شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamualeykum mbokk yi, tey la talaata, 30 fan ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru janvier ci atum 2026. 30 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Bisub talaata bi li ñu ci tere ak wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan xéewal gu sax goo xam ne du wëlbatiku, du dañ. Allahumma inni asaluka annaima almuqima alladi laa yaxuulu wala yazul. Allahumma inni asaluka annaima almuqima alladi laa yaxuulu wala yazul. Aaya bés bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne: fàttaliku leen ma, ma fàttaliku leen, sant leen ma te bu leen ma weddi. Suratul Baqara, aaya 152.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Sadaqallahu alazim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ab jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi dañoo mucc ci ayu làmmiñam ak ayu loxoom. Xadis bi Ahmad génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadi. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom na tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar 13h44, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, tàkkusaan 16h44, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, timis 19h03, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili, gee 20h14, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 18h59, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.